Modou, am na lu ma la jox ci WhatsApp bi de, xool nga ko ah. Alaaji Modou, nga après nga wax ma ci kit bi. Kii nga ko Am na lu ma la envoyé ci WhatsApp bi.
Bu ñu teree seen làkk bi rek ñu waye. Bala ñoo jàngaat anglais.
Ah, wala gisoo ko?
Xanaa amul langue wu ñëpp bokk si àdduna bi yëpp bokk amul. Langue boo xam ne ñëpp ko bokk, àdduna bi yëpp ko bokk, amul.
Langue wu àdduna bi yëpp bokk.
Waaw.
Mais Yàlla dafa bind ay xeet, Assane.
Waaw, xam naa bind na xeet, mais fi nii nii.
Yàlla dafa bind ay xeet.
Xam nga ñun suñu bos daanaka kenn piraatuñu. Dañu ko bàyyee rek.
Waaw, mais da léegi même boo demee ci tubaab, am na lu mu sàcc ci arab. Boo demee ci pël, am na lu mu bokkaleek séeréer. Nga ñëw ci français, am na lu mu bokkaleek anglais. Am na baat yoo xam ni tubaab amu ko, da koy sàcc ci anglais.
Dama ne exemple la, xam nga wax, dama ne langue boo xamante ni anglais ak français ak nangam moom ñëpp ko bokk, ku mu neex di ko wax. Boobu laa ne am na wala amul. Boobu laay laaj, hélas.
Modou, kii nga ma ko ah, xam naa nga fayaaleel ma kit bi.
Hélas.
Waaw, nga fa léegi Assane. Lii
Waaw.
laa gis ñu koy Assane nga koy wax, Sanjogu nga koy wax suba ci rajo bi.
Waaw.
Ma ne ko man de jotaguma jëm parce que saa waay envoyé ma ko xaali ba ni ma gis naa ko ci Facebook bi, xaw ma ci internet bi.
Waaw.
Léegi lii nii maanaam damaa gis ci suuf ñu nii ci kaw dañuy def Assane Mesere, après ñu def nommé, ñu def Raaya Presse meilleur chroniqueur 2024 Grand Théâtre de Dakar. Maanaam Grand Théâtre ñoo defar lii wala?
Daam laam.
Daam laam.
Moom ko yónnee, xaw ma nag ko defar.
Ah Ab cérémonie la waaye xaara xaara, maanaam ab cérémonie la buy am ca Grand Théâtre. Kañ lay am? Defuñ ci date bi. Dañuy daal ñu ni dañ laa nominé ca cérémonie bay am ca Grand Théâtre, mais defuñu ci 2024 lañ ci def, mais defuñu ci date te weesu na.
Wees na.
Waaw, lii mu 2024 lañ ci def, mais dañ ni Grand Théâtre de Dakar.
Ah.
Est-ce que yow kon defuñu ko ba pare waxuñu la ko?
Ah, man
Kan moo jëlee ji raaya parce que dañ laa nominé?
Man naam, bu fekkee am na xaalis jël nañ ko ba dem de. Nuru nuru fii Assane Mesere dem jël raaya ba dem seen yoon.
Est-ce que yow Assane Mesere numéro 2 demut?
Waaw, lii xam nga ni lu jar a lijjanti la après ba xam raaya ba anam, ndax lii 2024.
Te xoolal, troisième édition lañ moo loolu lañ def ah.
Ginnaaw 2024 la moom.
Nee nañ bii mooy troisième édition.
Ah waaw, ñu koy def nag te raaya bi man gisuguma ko de, nañ ma ko indil fii ci plateau bi.
Ah.
Waaw, nañ ma indil raaya bi.
Waa ji la ko jox daal, waa ji la ko.
Waa léegi yow kan mooy Daam Laam moom nga tudd?
Mën na ko Daam laa mi ngi nekk RDB.
Moom moo la ko envoyé?
Waaw, moom ko am waaye.
Léegi yow da nga ko, mais da nga ko waroon a laaj.
Non, laaj ko, dama ko gis rek, man damaa yaakaaroon benn kii la rek.
Léegi da nga ko waroon a laaj daam yow lii source bi fu mu jógee. Waaw, moom
Dinaa ko woo laaj ko nu mu demee nii. Waaw, fekkee dafa am raaya bu ñu ma war a indi, ñu indil ma ko. Lii ginnaaw 2024 la moom, gars yi jël nañ ko bu yàgg.
Bu dee am na xaalis.
Bu dee am na xaalis, nañ ma ko indi su nu mu gën a gaawee.
Waaw, mais xaaral. Ne nominé bokkul ak gagné. Gagné nga de. Naan nominé bokkul.
Gagné Lan pour ay 2024 yooyu.
Waaw, dañ Maanaam dañ lay nominé, nominé ñeneen. Waaw, déglu rek, dañ lay nominé, nominé ñeneen, ci bés bi la ñuy tànn kenn.
Waaw, pour lan? Pour ay meilleur chroniqueur rek yooyu.
Waaw.
Non, loolu kay moo ko weesoo yàgg na, loolu yàgg na.
Nee na mën na am vote sax.
Non, dama loolu weesu naa ko bu yàgg.
Ah, kon bokkoo ci caaxaan yi.
Non, yaa nominé fan, man may xaar loolu.
Assane, gars yi dañ laa bëgg a otal.
Bàyyi rek.
Dañoo bëgg a ñëw, bëgg a toog.
Ñu jox ko keneen.
Jox ko keneen.
Nga dinaa mën a dem daal di koy Pour ma féliciter kooka man dem machine ma.
Ba noppi nag filmé la kay.
Bëgg a piéger. Coup d'état lañ lay naral.
Waaw, du ma dem.
Maanaam boo ñëwoon. ñu ne waaw Assane, ginnaaw bi ñu la tànn tànn ñëpp, gis nañu kii moo jël raaya yi.
Fii laay toog. Waaw, bu ko defee ñu xool ma ba xam man nan laay dox, xam nañ sama xol rafet te ma dem song ko féliciter ko. Bu ko féliciter ñu ne Assane nangu na, loolu du fi amee. Ku am raaya indi ko fii.
Aywa, looy tàggoo?
Xanaa di sant Sénégalais yi, di leen gërëm. Tey ñaan jàmm ci réew mi. Di ko ñaanal waa bitim réew.
Tabarkalla. Njoogu.
Waa joxante dig daje ëllëg ak jàmm ci kàttanu borom bi.
Jërëjëf, mi ngi noonu, ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax, nuyuwaale ci ki nga xam ne moom mooy.